Asalaamaaleykum, welcome to Barrifemme's Kitchen. Mbokk yi nag, Barrifemme leen isil mbaxal gu gaaw gi nga xam ne Snapchat gi leen ko tooga, ñu request ko, ma dugal ko fii si YouTube bi. Enjoy. Mbaxali tamaate la ñooy togg. Kay, gis ngeen suñ tamaate baa ngi nii. Laa dee mbuusee suma tamaate, def ko si fridge bi, nga xam ne suma ko génnee rek damaa génnee lu em tooga. Ok, that's my nokkos, liñoŋ, tomato, plum, tuuti laaj, ñetti doomi laaj rek ak kaani bu dija. Waaw, gis ngeen, tuuti tooxi diwlin rek laa def nii. Tooxi diwlin, mbaxal warta am sa diwlin de, waaye maa ko fa def rek ndi sama façon la rek maanaam. So lii lay xala stir fry for 5 minutes rek ma ñuluk. Lii géeji koŋ la. Ba pare gis ngeen suma tamaate lu xati bi ak yooyu laa def. 5 minutes du benn cin moom, dangaa def nii rek, dafa gaawal mbaxal bi. Waaw kay, gis ngeen dara deeyut, liñoŋ bi deeyut, dara xewul. Fi mu nekk daal ñu daal di def suñ ñulug bu em. Waaw, ñulug neen ñulug bu em. Ñu daal nag di ñëw suñ jën yi nga xam ne ñu ngi ko limon xorom koogum tegee ko boor. Gis ngeen sicca sicca jën bi yëpp génn na si limon bee xorom bi. Waaw, suñ ñulug bu em jeeg yi tege nii, wax amul. Ñulug bi nag bu mu em torop de, na xala sakan tuuti, ndax lii ñëw si kanam moom ni leen koy waxee nanka métiwul. Anti corona ngi nii fi réew mi tollu, coronavirus. Nga def sa xorom ak sa saf-safal. Dama njëkk a def xorom bi, xorom dafa important, dafa génne guy tooga. Den ñu soog a def magi. Black pepper, yokk suma xorom, ñëw nag def si suma ay magi, safal bem saf-saf. Waaw, ñu jël nag suñ loolu ya rek daal di saani lii mu bax ak jën yi. Waaw, amul dara xewul. This is a personal thing. Salmon fillet la rek, nga waas bem set, ñu lugee ko. Moom duma ko seppi, foofu laa ko bàyyi mu tas for flavor purpose. Soo doo nit ay nokkos di safal saf yu ëppa, lii rek flavor boppam la. Waaw, te neex na si mbaxal, waaye soo ko laay gutee jarul nga def ko si anyway, yaaxul dara. Di dippa nii rek, bàyyi ba si kanam. Gis ngeen jën yi dem na bay bugg a ñor rek, gannaaw guu gi wàcca na si ndox bi. Xoola, dama seppi jën yi, génnee leen, def leen si sujeeri boppam. Defal nanka rek bu jën yi tas. Jën yaa ngi nii. Léegi nag dama tànxa si sun ndox. Gis ngeen, fii laay tànxa si mbaxal gi. Tànxa naa maanaam ñetti kololos. Mu ngi nii side, ma tegee ko side nag. Xaama ñu won leen boobu lu ma cee def. Waaw, suma kaani bu dija lay wol nii ak jimbo bi. Def leen naka rek ngeen seet fu moo dem. Gis ngeen, moom lay ñulugee fii. Ñu def nag suñ limon dem saf, nga teg ko side nag, moom muy pepe subee side. Teg fa sa loxo, pareegu ma, maa ngi ñëw. Waaw kay, gis ngeen nag yii fu moo dem. Lii mooy langoustine yi, moom sipa sipa la, maanaam prawns. Waaw, prawns yi nga xam ne dañ demoon bay bo ñoo bokk ak lobster yaay bay bokk baay, waaye bokkuñu ko. Léegi fii laa ko def, dégg ngeen kay. Waaw kay, gis ngeen nag nga def ko nii rek, daal di ko dippa nag, bàyyi ko foofu moom mu bax baxam. Gis ngeen, dippi naa ko nag, ndax dama ko defoon rek pour mu am xiit tuuti. Den nga bàyyi nii rek pour mu ngeer, moom nga tegee side. Maalo baa ngi nii, dama ko xooj just like an hour before ngay tooga rek, jarul ngay xooj ko lu yàgga. Waaw, bul def maalo bu bari su fekkee danga ko xooj. Su fekkee xoojuloo ko den mun ngaa def looy bugg a suur rek, waaye su fekkee danga ko xooj rek, xala la wàññi like two pot down, parce que soo ko xoojee dafa gën a fuufu. Waaw, dañoo ñëw sóor nag. Gis ngeen, sóor naa nag salmon yi, seppiwu ma ko, foofu laa ko bàyyi rek muy def lu ko saf noonu. Ma bugga mu tooy, ma doon ëlbati nii rek. Gis ngeen ndox baa ngi wàññeeku. Ma jël nag bii, moom mooy nekk final dippa bi nag pour mbaxal bi mun a pere. Bii nag dem na ba ñeer, nga daal di tegee boor. Waaw, di ñeex nii si kaw sóoraale bu gaaw. Waaw kay, gis ngeen, dippaat rek, bàyyi tuuti. Ah, mel na ni nag suñ mbaxal pere na. Yekka kay, ñu ñëw nag def suñ ñeex nii, yekka ko si kaw.
Nanka rek, nanka méttiwul. Jën yi soo ko defee nanka rek du tas. Gis ngeen, nga ñekka ko nii. Waaw, daal di jël ñeex gi nag di ko ñeex nii bem tooy, ñeex ko bem tooy. Sóoraale baa ngi noonu. Daal def sa bisaab. Bisaab bi nag dama ko defaroon, so si freezer bi la nekkoon, dama ko génnee tàngal rek, yokk suma ñeex si biiram. Ok, léegi nag mbaxal gàngo, kay leen lekk. Dog sa jën, coppati si suul. Waaw kay, bisaab gàngoog. Ah, doom day, lii digga la am du digga?
Lii du dëgga waay, lii du benn dëgga.
Ah.
Lii bu ko fi defati waay.
Kuy mbaxalaa tàggu ma.
Ah, lii óoru de.
Wuy, suñ ñeex bi daal tegee ko boor di soos di lekk. Ah waay, lii tamit corona, anti corona, lii lekk wér.
Wax dëgg.